Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Waaye ñuy ñaanal sunu xalifa Sëriñ Muntaxa Basiir, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ku ne xam ne yitteem ak yéeneem ci lislaam, rawatina ci yoon wi. Yàlla na ko Yàlla kàttanal te may ko fan ak wér ba mu yeggale ko ci lu kawe njortu. Waaye noonee lañ koy wéyalee rek ci jëwrinam ju tedd, Sëriñ Alxaaji Keba Cissé, xalifatu Cheikh Moussa Cissé, di ñaan mu yàgg fi lool te wér ci barke Cheikh Moussa ak mboole mi rakkam. Waaye bu loolu weesoo, ñuy nuyu mbooloo bi yépp, di leen sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji. Ñu xam ne rek nañ ko daa defee du ni mane tey. Suñu sañoon danañu lim dëkk yi nañ ko daan lime ba mu mat, waaye waxtu bi xaw nañoo xoj, kon des koy tënk rek. Képp koo xam ne wala dëkk bu ñu tudd, bu ñu tuddee ñenn ñi rek, yóbbuwaale na ñi ci des. Bu ko defee, ku déggul ñu tudd sa dëkk wala déggoo ñu tudd la rek, ñu ngi def ngànt bu baax, di xam ne waxtu weenu xoj te programme moo ni tëddee. Kon ku dégg ñu tudd sa dëkk it te tudduñu sa tur, bul jàpp ne dañ laa bañ a tudd. Waxtu bu xatee des koy tënk. Bi mujj xëy na xam nañ it bu wér lan mooy liggéey bi, waaye la ko gën a yokk mooy seen diggante ak sunu sëriñ bu tedd ba. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Sëriñ Xasan Cissé. Yàlla Yàlla yokk leeram te fayal ñu ko gën gi fay. Su ko defee, noonu la ñu wéyalee rek cant gi, di sant kër ba këri, kër ba këri, Caamen, Njaañeen gu mag, Luumen, kër Tamsir Xooja, Canda Caamen, Cilla kër Xalifa, Kebbe Añsu. Waaye sunu mbokk yee di waa kër Abdou Mata, kenn mënul leen ci, nu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Ku ne xam na seen taxawaay. Waa Gàmbi ci njiital Mbay Cissé, seen taxawaay ci liggéey bi rafetlu nañ ko, Yàlla na Yàlla yokk te gërëm ko. Bu ko defee, bu ñu tuddee dëkk yooyu rek, yóbbuwaale na dëkk yépp. Kër Madi Yaasin ci njiital sunu mag ji Cheikh Moustapha, yàlla na Yàlla wéral jëmm ji, kàttanal ko ba ni mu fi daan taxawee mu mën caa dellu te yàgg koo taxawee lool. Su ko defee, dañuy taxawandi foofu ci dëkk yi rek, comme niñ koy waxee, comme dafa xaw a guddi. Ñu xam ne cant gi ñi ngi ciy jiital mooy waa daairatu Wakana Haqqan bu kër Baabu Kumba. Ñu xam ne liggéey bii ñoo ko yor, di ay tutànk yu jàngee ci dëkk bi, génn nekk ci àll bi, ñii ngi jàng xam-xam, ñii di liggéey, nekk ay ndaw. Ñu am ci taxawaay boo xam ne wax dëgg Yàlla kawe na njortu ñun ñi nekk ci seen kanam. Ndax bis bi yàggul, 2005 la tàmbali ak léegi. Daayira bi, bi mu sosoo ak léegi, dafa naa ci 3 at lay toll, bu fekkee mat na ko. Waaye lépp lu ngeen gis ci lu koy taaral wala mu di ko matale rek, mën naa wax ne li ci ëpp ëpp ci ñoom la. Te ay gone lañ, kon nañ leen gunge te womat leen te ñemeloo leen, di sàkku ci sëñ bi mu doon leen ñaanal bu baax a baax. Loolu nag, cant googu mi ngi jógee ci Sëriñ Mahamadul Basir ak Sëriñ Mahamadul Amin, waaye ci sunu jëwriñ Keba Touré, muy jàmbaar lool, ñépp xam fi mu teg dëkk bi ak taxawaayam, waaye ci jëwriñ Sëriñ Moustapha Cissé Kër Aliman ni mu ko jàllalee. Sëriñ Keba nag moo wax ne mi ngi sant it mbooloo mi, waaye mi ngi leen di dénk yéen waa daayira bi ak tuttànki dëkk bi ak ñi fi dëkkee ak mbooleem ñi fi yaakaar, ñu gën a góorgóorlu te gën a jàppante te gën a soppante. Ak Sëriñ Jim Touré wax nañ ne moom it mi ngi fi doon na jàngal Sëriñ Hassan, def naa suma juumul, ak waa Ndofane yi ku ne xam na seen taxawaay ak niñ meloon ak Sëriñ Hassan. Wax dëgg Yàlla, foofee ñu ko tegoon ak ànd bañ àndoon ak moom ba tey wàññiwuñ ca dara, waaye des ko dañ koy yokk, ndax ñoo ngi womat Sëriñ Moodu mi nga xam ne tu tànk la te Sëriñ Assane bàyyi ko fi, di ko wan yoon wi Sëriñ Assane àndoon ak ñoom nekkoon ca. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye ñu ngi woyale rek dénkaan bi nga xam ne Sëriñ Keba mu ngi koy dénk ñun xale yi, rawatina daayira bi, di wax ne yéen a ngi ci yoon, waaye na ngeen gën a jàppante te gën a soppante te ànd te Yàlla rek tax. Liggéey bii ñu bañ cee gis suñu bopp, te lu ñu def ñu xeeb ko, ndax soppante ci Yàlla mooy li am solo. Sëriñ bi am na ay mbokki, ay doomi mbokkam yu mu doon dénk. Bokk na ci lim leen dénkoon: dénk naa leen topp Yàlla te bañ a noonoo. Aleykum ya mahsara al ixwaani bi taatillahi bila udwaani. Daal di ne leen na ngeen soppante ci Yàlla, ku ci nekk na sopp moroomam te bañ a réer, bañ a réerle. Loolu lu am solo la. Loolu lañ ci dénkaane rek la ngir ñu xam ni ñu war a àndee gannaaw ay jullit lañu, rawatina di ay murit, rawatina di ay taalibe yu yaroo Kër Baabu Kumba te jàngee fi. Ñi nekkoon suñu xam kanam ñu mën a jàngee ci ñoom lu baree bari. Suñu mag yi fi jaar leeral nañ ci lu bari, jarul ñu ci taxaw. Loolu moo tax sëriñ bi daf leen ne woon: tahabbabo fillahi sil jalaali bila tanasuin wala adlaali. Waaye itam na ngeen soppante, ndax dëggi-dëggi soppante ci Yàlla mooy ak imaan. Ñu ca nekk ñu ne ci lim leen jural rek mooy foo leen gis fu ne ci mbégte ak kóolute rek la ñuy dëkk. Inna tahabbubu huwa al imaanu li ahlihi surura wal amaan. Kon loolu lu am solo la. Ñu ca nekkul, ndax li tax ay jullit fu ñu nekk war a soppante mooy ay jullit bu ñu dëkkee te soppante wuñ, soxorante daal di dugg. Te soxorante li muy jural nit ki lu koy womat yóbbu ko ci ak loraange ak sabaan ba rek lay doon, wala auzu billah. Mooy jur añaanante ak liggéeyante ka njabarante ak yamel ni ñoom. Yal nañu Yàlla musal ci loola, ndax kat ama taassudu fa lisqaawa yaquudu ahlahu bila alawa. Kon dëgg dëggi soppante mooy al iman. Ñu ca nekk ñu ne ci mbégte kóolute la ñuy dëkk, ñu ca nekkul ñu ne ca lii rek la leen lañ nekk jëmee. Te itam wax na ne bi jikko bi gën ci jikko yi mooy soppante ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa afdalul xisaali xubbun fil jamil wa fi rasuli hibbihi nihmal xalil, salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbihi wa man wala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yaakaar naa ne ñii tey ñu fi tudd ñëpp, biñ leen gis ba biñ leen noppee gis, ci loolu rek lañ leen xam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu wax ne itam képp ku ngeen gis mu muy farlu ci Alquran ak xam-xam, jàpp leen te xam ne kookee de ab gindekat dëgg la. Man kaana fi lqurani sajtihaadi maa al ulumi fa huwa xayru haadi. Ñii de ñu fi tudd ñëpp, biñ leen di gis ba biñ leen noppee gis, ci loolu rek ci la ñu nekkoon. Kon loolu rek mooy dénkaan bi, dañ koy tënk foofu te xam ne wax na itam ne na ngeen sax ci jàng ak jàngale, ndax ñoom ñaar ñooñu le mosuñoo dëñ di doon ay yooni ajana. Kon ñii ci loolu rek lañ fi nekkee woon. Dégg nañ ñi fi jaar wax nañ li nga xam ne moom la Sëñ Seex noonu la fi sampee ba tey. Alhamdulilah, daara jóge, ay nit jóge nañ fi samp ay daara fu nekk ci dëkk bi. Xëy na li ma bindoon ci Sëñ Seex ngir jàllale ko, Sëriñ Moustapha Touré jàllale na ko. Waaye loolu itam ñu ci indi benn xista bu ndaw rek bi nga xam ne suñu maam, suñu baay am na ko ko tudd ci njëlbeenu wax ji.
Muy suñu baay joo xam ne ñépp xam nañ ne nitu Yàlla la woon, koo xam ne du waxantu. Keroog bi nga xamante ne sëñ Seex, Yàlla dogal na ni ko sëñ Moustapha waxee ci liggéey boobu, bi mu demee ba wóolootul boppam, mu yeggalee liggéey bi ci yéene ju am solo jooju. Bi mu wàccee liggéey ak bi mu yónneewee la mu waxoon sëñ Saliou ak la ko ci sëñ Saliou defal, yaakaar naa keroog bi ñu ko dencee ca ñetteelu guddi ga, sëriñ Baye Misba Dieng seede na loolu ci la ko ci sëriñ Saliou defal. Ndax biñ tàntee fii di jàng ngir ñaanal sëñ Seex ba guddi gi sori, ñu arrêté ay 3 heures du matin, fëgg na sëñ Moustapha Ndiaye di jarbaat ci kër gi, sëñ Seex yar ko, muy ku ko jege woon tey ku baax, ne ko bis ni ki tey fii may wax ak yow, li commencé fii ba njaari benn pénc la, waa aljanaan ci daagu. Li commencé fii ba njaarim mennum pénc la, waa aljana ñu ngi ciy daagu di dem ak dëkk. Jàng mi ngeen doon def waru leen ko woon a arrêté, dafa waroon a continuer. Demal tibb ca suuf sa fa ngeen toogoon di jàng, wër armel yépp sotti ko ca. Kon la ko sëñ Saliou defaloon, kon ba muy amal 3 fan, loolu seede nañ ko.
Léegi fu la neex jànge Alquran ba ngay siyaare ji solo la. Tuuba Mbàkke xam nay ngëneel, Tuuba Mbàkke xam nay ngëneel, Tuuba juróomi soror Tuuba la xam, Tuuba juróom ñaari soro Tuuba la xam, Tuuba daaray kaamil Tuuba la xam, Lamp Faal Tuuba la xam, Allah fa nekk nekkul feneen, jaarama Xaadimu Rasuul. Moo gàmm ci fële ca penku ca kër Jànko, ñu xamoon kër Jànko xam nañ ci sa Kaymoor, ne ma suñu wakkaana xaqan ji insha allahu nang ci ñëw. Man bi mu ne suñu wakkaana xaqan ji rek dama yéemu ci Yàlla, ma am lu ma yëg, ma ne insha allahu dinaa ci ñëw ànd ak sotu yeneen bii di sori Sidina Haydara mi nga xam ne fii la doon jàngee. Bi ñuy ñëw moom may nettali ne suma maam de buy indiwaan sëriñ balaa jox kenn dafay ne ba ma ñëw mu jox ma sama hadiya ba pare doo ko séddale taalibe yépp. Kon looloo tax dong ñu yëkkati fi kàddu, ndax kat ku ne xam na ne def lu baax, wax lu baax, soo defee lu baax rek waxkat yi dañ ko wax. Te ñun ay géwél lañ, ay woykat lañ. Bi ñuy dégg matériel Sëñ Tuubaa mosu ñooy foog ne dinañ dem dëkkam ba ñuy ko defal siyaare, ku sax ci moom rek woo ñu fi ñuy tëggkatu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam di wéy ñu baax ñi, mu dégg suñ baax mu neex ko, mu woo ñu fi. Wax dëgg Yàlla dinañ feeñal ñu ne suñu yéene loolu rek la. Ngeen baal ñu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.